Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Aljuma 21 ci weeru mai atum 2021 ji ñu nekk, ci bi 21h di jot la njiitum réew mi, président Macky Sall, dal di agsi ci dëkk bu sell bii di Touba. Muy ñëw gu bette goo xam ne kat surprise la ci ñu bari. Jamono jooji diirub korite ak léegi, xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo ngi ci këram gi nekk ci Daaru Tanzil ci Touba. Ginnaaw bu mu julee timis ba noppi nag, ci la daal di ñëw ci kër Serigne Bachiru Mbàkke gi nga xam ne moo nekk ci Daaru Minam ngir xaar fii président Macky Sall. Googi la ñëw muy visite privée boo xam ne kat njiitum réew mi moom kott ak ay garde corps am ñoom ñoo ànd. Bi ñu ñëwee nag, sëriñ bi daal dina leen di dalal ci teewaayu lenn ci ay kilifa. Njiitum réew mi, président Macky Sall, daal di ziar sëriñ bi, saafonte ak moom ngir leeral nag lenn ci jataay boobile kat ci saal boobu loo xam ne njiitum réew mi, président Macky Sall, daal dina koy wax ak xalif général des mourides. Bokk na ci leeral ko mbirum emploi des jeunes bi nga xam ne njiitum réew mi, président Macky Sall, jamono ji mooy yitteem, muy wutal ndaw ñi am xëy. Programme baag ya ci aju, président Macky Sall daal dina koy leeral xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké. Ginnaaw bi kat wax na ko it ci talib mbul bile nga xam ne kat ñi ngi koy liggéey. Nee na ko balaa yàgg dana nopp ndax liggéey bi dañ koy accéléré. Wax na it ci R+4 bi nga xam ne kat jamono ji ma ngi ko doon defar ca hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba, nga xam ne jamono jee nekkoon na centre boo xam ne kat daanañ fa dalal ñi nga xam ne kat dañoo amee woon feebaru Covid 19 bile. Wax na ko ne balaa yàggit danañ ko inauguré. Wax na it ci hôpital bu bees bi nga xam ne ñu ngi koy tabax ci yoonu Daarul Moxti bile. Njiitum réew mi, président Macky Sall, xamal na Serigne Mountakha Mbacké ne ko liggéey bi dañ koy accéléré, balaa yàgg des na ko inauguré. Wax na ko it ci liggéey bi nga xam ne kat engagé wu na ko fee ca université Cheikh Ahmadou Bamba bi Serigne Mountakha Mbacké di tabax. Nee na ko rek chantier boobu daal dinay door, liggéey ba it ma ngay dox, te it danañ ci def suñu kamtulaay kàttan balaa yegg mu noppi. Ginnaaw bi nag, sëriñ bi daal dinay dugg ak njiitum réew mi, président Macky Sall, ca néegu biiram ngir am yeneen yu ñu waxtaanee, waaye foofee kat ñu néew ñoo fa nekkoon. Ginnaaw bi la njiitum réew mi, président Macky Sall, daal di génn, ñu wan ko bernde yi ak teraanga yi nga xam ne kat Serigne Mountakha Mbacké Bachir daal dina ko koy defal, muy teraanga yu takku duy am solo. Bi mu fa jógee, mu daal di dem fële ca barabu ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, daal di koy ziare. Bi mu fa jógee ci la delluwaat Ndakaaru Njaay. Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci senevision.com, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi ngir ngeen mën di topp suñu programme.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.